Mais ndax bu soo élégance boobu amul fii. Que ni da nga soxla Adama Fall, jote Adama Fall nga jàpp sa Jàpp sama jàpp xale yi.
Jàpp ca doomam, waaw. Déedéet, xalaatuma ko.
Musul xalaat.
Déedéet.
Ousmane Sonko laa fee. Loolu déjà c'est incroyable, musul am Sénégal. Madiambal Diagne ubbi na ère boo xam ne musu fi am.
Wallahi.
Mooy Madiambal Diagne mooy seule personnalité publique qui fait face à un état, état bi mënu ko jot, ñu kidnappé toute sa famille ak xaritam, sam papa.
Wallahi, wallahi.
Ñu defe ne fa la yem, ignominie bi, ñu defe ne fa la yem, ñu pousse bouton nag, jël doom ji, manipuler doom ji, utiliser vulnérabilité ak faiblesse doom bi, monter doom ji contre papa ji. Sol fi mu toll nii, xale bi, gone gi, dañ kaa solo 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 sol, dégg nga? Moom Mouhamed Diagne moomu dañ kaa solo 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 ba xale bi fi mu toll nii mi ngi jàpp ne mi ngi téye lu baax pour entrer en guerre ak Madiambal. Foofu tamit xam nañu. Ñun aussi moo tax ma ne bu ñu kenn puus, ndax ñun xam nañ nu mu demee. Ñi waxal ak Mohamed, ñi wax ak Mohamed la ñu proposé Mohamed, lañ demee, na mu kiiwee, na mu nangamee, na mu nangam nangam nangam. Ñun xam nañu. Dara nag sunu doom lañu bëgg a récupérer. Ndax wax naa ko fii, nee naa ñun sunu doom ji muy Mohamed Diagne, on ne fera pas partie de ceux qui vont lui jeter la première pierre. Duñ ko def. Ñaanuñu Yàlla mu nekk fi benn Xaadim Ba, duñ ko nangu. Xale la nag, il a subi des influences. Ñi ko digal mu song papa ji, mu arku bu teewu nii bañ a retirer plainte am. Kooku dañuy yónni yàgg. Waaye damaa defe ne plainte sa papa, ku la jay ni Mohamed ne la, ku la wax ne la am na ndam, dañ ci am ndam, kooku bëggu la. Le mal est déjà fait. On aurait pu arrêter l'hémorragie, xale bi retirer plainte am, mais jusqu'ici il a refusé de retirer sa plainte. Loolu tam information moom Momar dagg leen lii tout de suite mu jàll. Information bu may joxe la, xale bi il a refusé de retirer sa plainte. Kon xam nga ne foofu la ñu solo xale bi ak nu mu demee, nu mu nangamee, comme ni ma wax rek, moo tax sànq man lii dañ ko cof cof la, ndax paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Te dañoo laal fu sensible, laal fu metti, fu dur. Man mii nga xam ne wax naa ko Madiambal premier jour bu yëf yi amee, man xam naa force bu Madiambal am tey ak nu mu demee. Kon ñun Mohamed suñu doom la. Te ma ñoom li ma Madiambal wax sànq, mu wax na lu fort. Moom Mohamed moo xaj ci moom, mais xajul ci Mohamed. Lu ko metti ak lu ko naqee da koy muñ loo Yàlla xam ne lii day jeex. Xam nga lii jeex na ba pare, lii jeex na ba pare. L'histoire retiendra. Mais Mohamed bu foogee ne dina diri papaam ji ci tribunal bii, jàkkaarloog papa ji, te loo xam ne ni alalu papa ji la, sa papa ko moom, sa papa deewagul.
Ngi nax bopp.
Sa papa ngi dund, la nga yor mooy coppati jox la. Boo foogee ne ku la nax ak ku la gëmloo ne mën ngaa fexe ba récupérer seen alalu papa, ñu jëlal ci procédure rek nangam ak sangam ak nangam ak nangam, kooku nax na la. Li ci kanam rawali bët. Waaye damaa bëgg Cheikh Diba bii laa yedd ne ko na bàyyi mbir mi ci suuf. Diba Manding Moori, Diba Manding Moori, Diba Manding Moori soose, woo naa la ñetti yoon. Mayal patt bi, continuer maye patt, avancé. Gis naa la ko nga sa range bu tooy xepp, takk sa casquette.
Diba cakku la lañ koy taggee.
Diba.
Cakku la.
Ah ba mun ma ko def compliqué. Bàyyi naa sama digga am sama Diba, xam nga ne du ma géwal, damay Njaga ñuura ma jalis ngëwal.
Manding Moori de. Moo la jalis la.
Bàyyi maa moom moo ma jalis ngëwal.
Dégg nga.
Waaye mokk la ma bàyyi maa sama Manding Moori soose.
Manding Moori bi mu nga jox jàmbur de.
Waaw, moom laa ko jox. Waaw, moom laa jël. Sama yaay si sa la sant. Bàyyi ma jël ko rek du taxaw ba sama Diba mi dama ko yërëm, ndax damaa xam ne Waaw, non, dama ko yërëm ndax damaa xam ne Diba mi dugg na ci góor goo xam ne xam nu muy demee, ndax usu kenn du xaritoog moom.
Waaw, ko jar a yërëm la.
Usu ñu mu sa xaritoog moom sànni na leen prison. Usu du xay, usu jarta xaritool. Te moom Diba mi dama nga dem damaa yëg ay yëf ci moom. Ma bëgg mu génn ci gaam boobu. Fii Sénégal la, fii Sénégal la, te ubbi ay front yu bari baaxul. Nit da ngay ràññee say allié. Usu mii xam nga du allié, xam nga ko, yaa nu gën a xam usu. Gis nga ni mu la def ak ni mu def ñeneen. Bu la kenn jay nag nga jàkkaarloog Madiambal Diagne, ndax boo jàkkaarloog Madiambal Diagne, jàkkaarloog immédiatement ak jéeg bi toog. Benn Madiambal Diagne kese ëpp na. Jeeg bi ñëw sot sotoo la, ñu dañuy sot sotoo léegi léegi, sot sotoo la ñuy def léegi tout de suite.
Nga dem jàkkaarloo Ousmane Sonko ci table des conseils des ministres. Kooku bu la ko dara jaral si àddina. Te yow, tu sais, nous on sait. Kon au suivant. Kuy siif?
Man maay siif.
Jëlal.
Est-ce que d'accord ma pattu Cheikh Diba?
Waaw. Ndax lan?
Patt bi du ko jëmale ci Madiambal Diagne.
Waaw, loo bëgg?
Patt bi da koy jëmale ci Madiambal Diagne jàkkaarloog Ousmane. Parce que d'après moi, Madiambal Diagne, ci li Madiambal Diagne wax, Ousmane moo nekkoon derrière cette affaire.
Waaw, mais Cheikh Diba dafa ragal.
Maintenant, le bienfaiteur, Cheikh Diba est un bienfaiteur pour Ousmane Sonko. Quoi qu'on puisse dire, nit da ngay gore. Madiambal li mu wax, taxawaay bi mu taxaw, li mu wax mooy dëgg. Ku bàyyiwul sa xarit, ah, ca bienfaiteur, doo bàyyi doomu jàmbur boo xamante ni da nga bëgg détruire papaam. Waaw wala déet?
Mais merci beaucoup, dëgg la.
Foofu la Madiambal waxee. Ku bàyyiwul, parce que Cheikh Diba est un bienfaiteur pour Ousmane Sonko et son bienfaiteur, et nous parlons nag en connaissance de cause. Ku bàyyiwul ton bienfaiteur ba plainte war ci mun a am, jóge ci jabaram dem ci moom, ba nit ñi wax ba plainte bi mun ñu mën ko retirer, doo bàyyi Madiambal bi nga xam ne da nga ko bëgg détruire, doo bàyyi doomu Madiambal, parce que aussi Wax ji, wax ji, wax ji dañ koy wax.
Dëgg dëgg.
Ah, xam nga, wax ji, wax ji lépp lan la? Madiambal la ñu bëggoon jekku.
Waaw, siif doom ja.
Mu rëcc.
Ñu
Ñu jël njaboot gi ak xaritam tëj. Yoon ne dañuy génn, ñu ne xaaral ñu jaar ci njaboot gi pour détruire.
Dëgg la, yàq Madiambal à vie.
Pour yàq ko à vie.
Waaw, loolay dëgg.
Moo tax Madiambal lii waru ko bett ko sax, parce que nee na ku def lii sa xarit te bienfaiteur, fexe ba nga génn Cap Manuel, fexe ba nga nangam, fexe ba nga ak leneen ak leneen ak leneen.
Yu mënul wax.
Est-ce que tu comprends?
Cheikh Diba fi mu jëlee Sonko dafa sori.
Nga bëgg ko détruire moom. Jaar ci jabaram nangam sangam. Saa yi soo bëggee yàq Madiambal, soo ko defee, soo defee lii Madiambal du ñu bett ah.
Cheikh Diba moo war a nekk nit nag.
Donc pacte bi ci Madiambal lay féete, faire face à celui qui veut te détruire, parce que le combat contre Cheikh Diba n'a pas commencé aujourd'hui. Déggoo fii doonoon nañ ko rëkkal ay conseil des ministres ak nangam sangam, déggoo coow loolu.
Waaye loolu mais tamit ak yeneen.
Ba mu toog Assemblée nationale di justifié wu, naan man gor laa, yaa ngi gàtt li mu doon wax loolu.
Bay jooy.
Bay wax.
Boo fekk na Pape Sané.
Waaw, bo ñu rëkkal ko fee.
Ñu ko fee. Pape Sané nu mu
Maintenant, qui en veut à Cheikh Diba?
Mais Cheikh Diba moo war a am fulla ak fayda, am jàkkaarloo Usu muy homme la, Usu homme la.
Foofu la affaire bi toll.
Te nag comme xam nga Usu nag, te Usu mi nee naa la Ousmane Sonko boo koy raay sax da ngay jël râteau, ngay jël di ko raay.
Di ko raale.
Usu xamul lu nooy, Usu kenn du ko raay ak ay gants de massage ak ay yooyu, xamu ko. Usu boo koy raay bomb ngay jël, bomb ngay jël di ko bomb. Usu ba la mbéjee rëkk ko. Mais Cheikh Diba bi di layam layam yi.
Madiambal n'a rien dit de grave.
Waxu fi dara Madiambal.
Rien dit de grave.
Boo jàkkaarloo Madiambal Diagne xam.
Madiambal n'a absolument rien dit de grave. Il a fait juste une comparaison. Parce que moom
Dafa jaar te Xalaatu ko woon.
dafa jaar. Xalaatu woon loolu, mais nag xam na ni ku ne dañ ci teg ne ku def lii sa xarit, sa bienfaiteur. Non, pour def ma lii du day yomb ci yow. Donc Madiambal xam na ki ko def lii. Xam na ki ko bëgg, ki bëgg tas njabootam, xam na ko bëgg yàq fa, c'est-à-dire Madiambal est en train de nous dire la personnalité de Ousmane Sonko.
Dëgg la, te des na yeneen.
Li ko pouvoir jaral. Li ko lu bari jaral.
Ak soxor, dëgg la, soxor bi tamit c'est important.
Par exemple, man mënuma jàpp ne mënuma comprendre ci sa àdduna nit mu jaral ko mu rabaisser boppam, parce que Cheikh Diba aar daf see dafa rabaisser boppam.
Simmeeku.
Simmeeku pour Ousmane Sonko war a mën a génn ci kaso bi. Mu def lu mu musul bëgg def pour Ousmane Sonko génn ci kaso bi.
Buñ ko fayee.
Amul luñ lay fayee lu dul di di def li ñuy def nii.
Toroxal la. Toroxal la ba nga tot ba nga ne.
Yaay am fulla ak sa fayda.
Boo ko am la, sa affaire la.
Parce que nag Cadre nga au niveau de l'administration, inspecteur des domaines nga, xaw ma lan nga.
Fu la du jaay. Waaw, affaire yooyu.
Yooyu, genre yooyu la.
Waaw, xeet googu la daal.
Am nga Xoolal, amul dara lu la nit mënul.
Da ngay tedd Usu daa tedd ah.